ضيف أتى بالبشر والمدد، أهلا وسهلا وترحيبا بلا عدد. لا زلت ضيفا كريما زائرا أبدا، مكرما بقرى الطاعات والسدد.
Daara Ji TV, Daara Ji TV, Daara Ji TV, Daara Ji TV. Asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokki jullit yi. Ginnaaw biñ leen nuyoo, ziar leen. Tey di guddik juróom-ñeentaal suñ naafila tey doon ñeenti rakkaa. Rakkaa wu ne tari ci Faatiha benn yoon, Tabbat yadaa ñetti yoon, Xul huwallaahu ahad benn yoon. Naafila tey gi ñeenti rakkaa la. Rakkaa bu ne nga tari ci Faatiha benn yoon, Tabbat yadaa ñetti yoon, Xul huwallaahu ahad benn yoon. Ñoo xam ne sëriñ bi nee na képp ku ko def, des na ko bindal aw yiw, te des na ko boole ci way muñ yi ak way texe yi. Mel na ne ku jàng kaamilub Alquran, te des na ko musal seytaane, te des na ko boole ak ay malaaka ñuy far ay bakkaaram, te des na ko fay aw yiw, incha Allah. Suñu yóbbu tey day tey ci delloo tooñaange. Sëriñ bi da koy jàngale ci Jawharu Nafis, muy lam solo lool. Mu ne ki nga xam ne dafa am ku mu tooñ, ci ñett yi la ko mën a fayee. Moo xam ci moom ki mu tooñ mu gisal ko boppam, jéggalu ko, wa ilaa mu jéggalu ko Yàlla ngir mu jéggal ko. Doxee loolu nag, nee na nag ba mu des wax joo xam ne boo ko nettaliwaatee mu juróo ko fitna moom mi nga xam nga ko waxal. Lu mel na nga wax ci nit ki lu ñaaw lool, ba bu ko déggaatee du bëgg lu xar su si dugg ci. Ku mel noonu moom da nga koy gaaral rek ne ko waxoon naa la nangam de, bëgg naa nga jéggal ma ko, ngir sàkku ci moom mu jéggal la. Waaye dañuy bañ fitna ci loolu ba bëggul nga koy laaral sax li nga ko wax ñaaw ñaaw bi. Bu dee lu garaw nag moom man sa jaarat. Bu nekkee lu mel ne ay alal ak xeet yu mel noonu ci tooñaange, ki nga xam ne moom nga ko yoral, bu nekkee mi ngi dund danga koy gis fay ko. Bu dundut nga xool ay doomam wala ay mbokkam jox leen ko. Ba gis ñooñu ñëpp nga xam ne moom rek nga xamoon ci ay mbokkam, da ngay gis ay nit jox leen ko, ñaanal ko ci aw yiw. Waaye ci diggante bi nag boo ko fayaatee, jàppee loolu ab sarax te fay ko li nga xam ne moom nga ko yoreel, incha Allah. Waaw, jërëjëf. Mu ne day laaj ki nga xam ne dafa wooroon ba naaju tàng mu xëm wala mu say rek, ñaari benn. Bi mu ko defee ñu pëkk pëkk ko jugut, ñu mujj ko sol ndox. Waaw, buñ ko sol woon ndox sax, nga xam ne dafa xëm lu yàgg, ñu koy gindi te mënta gindi ko, bu jugee day dog koor gi. Sakkantumaa nag mu dem ba ñu sik sàkka ndax mu ngi dund wala dundut. Bu nekkee ki say sax moom, dañoo xam ne ñi nga xam ne koor wàcc na leen, bokk na ci ko amul xel, te kii say moom am xel nekkatu fi, kon kooku tamit boobaa koor gi des ko koy jéggal. Waaye nag bu jalee dana ko fay. Bu nekkee benn fan la ko dal, nga xam ne diiru weer koor gépp, waaye daal nekkul loo xam ne moom wér lu gu sax ci moom, ngoo xam ne day bañ ak xiif rek, jàngoroom jooju dafa war am comprimé yoo xam ne da ko war a jël ngir bañ a mën a say wala mu bañ a xam. Bu jàllee moom du jar mu koy fay. Waaw, lim ci barkeeloo day sëkk. Waaw, bu nekkee nag moom lu ko mësta dal dal ko rek, boobaa bu jàllee du ko fay, da koy fay, incha Allah.